Voilà, léegi suñu sauce nay neex a ngi nii, pare na. Xool leen ko ni ñuy zoomal leen ko tuuti ngeen xool. Sauce bu rafet, sauce bu rafet, neex ci waaj. Gis nga ni mu rafetee. Defar nañ suñu sauce nay neex, groupe waa neex, waa nay neex laa ko tuddee. Ma jël ko teg ko ci loxo Oumy, soxna Oumy depuis Bergamo, ne ko Oumy, Oumy Fall yaa ko moom, sauce nay neex bi yow laa ko may. Léegi ma ñëw jàll léegi nii si piqué xar bi. Dama koy njëkk dagg ay lii, ma teg lii ba pare dinaa fi ñëwaat nii. Gis nga ma def ko nii ay trou pour ndawal li mën a ñor ci biir. Def ko ay trou nii. Ma zoomal leen sama caméra ngeen mën a gis travail bi may def, parce que andi woon naa fi méchoui, mais nag caméra bi ni mu ko jëlee woon, ñu bari nee nañ image yi baaxuloon. Tey nag nii lañ koy defee suñu ndawalu xar bi, macha Allah. Dañu koy def ay piqué comme ça yi mën a dem ci trou yëpp, ñu def ci ay xeetu bagage. Ñu tourné ko nii tamit. Gis ngeen ni fu ñu mën a am rek ba cuuc ci dara rek du ko yàq. Voilà, nii la, nii lañ koy def. Ñu defaat bi tamit noonu, ainsi de suite. Nii lañu di def rek ay piqué rek, bu fu ñu mën a dugal dara rek ñu dugal ci xeetu bagage yi, surtout nag suñu kaani caatinto bi. Mos leen ko, neex na torop. Foo ko daj daal dégg jàmm. Piqué bi ak xeetu bagage yi neex yi moo ma jàpp. Yoo tata affaire yi foor na fi, foor na macha Allah ba foor yëpp. Moo jàpp sama bakkani nii ba sama baat bi changé, tellement que yi xeetu neex-neex yi ñoo foor foor boo xam ne balaa ngaa xam ne lu neex a neex danga dajale ay xeetu épices, ay xeetu épices yu am maanaa. Laa ilaha illallah, soo ko dajalee ci ngay xam ne lu neex a neex. Léegi gis ngeen nii suñu yi laaj a ngi nii, dañuy dugal ci suñu laaj rek. Wala fàtte ko ci, dugal suñuy laaj, dem ci laaj ba pare. Foo gis trou rek saraxalal sa laaj, da koy may guur. Gis nga nii nañ koy saraxale nii. Ñu defaat noonu soble bu ñorul bii da ciy baax, soble bii saraxal ko ci biir. Jël sa olive utal ko place. Kaani bii, kaani Tyson, kaani kii laa ko tuddee caatintoo, caatintoo kaani fu mu mën a xaj rek dugalal. Voilà, gis nga nii ñu koy dugal ba ci biir. Dangay fexe mu am trou dugg ba ci biir. Léegi ñu dugal àggali bi tamit, ainsi de suite. Travail bien fait. Waaw, travail vite fait et bien fait. Waaw, foofu la ñuy génn tey ci nasaraan 24 heures ak Cuisine Katissa. Commencé ko nii ci heure bi, commencé ko ci 8 heures ci ngoon gi, fas yéene dem ba suba ci 8 heures. Def ko ay séquences yi ndaw, dagg ko ba mën a am benn vidéo bu 30 minutes. Xanaa loolu du Cuisine Katissa ñoo ko sañ. Waaw, fii de la ñu génnee ak yéen. Man lii daf may neex bu événement amee nii ñu fekkee ko wax jàmm salaam. Sama yaay lii daf ma daka daan def bu guddi jotaan, muy tracé soble, defar say xeetu bagage, lépp nga defar ko guddi gi. Boo yeewoo teel a mën a sanse di jaag-jaagi. Du ma toog ba dernier moment ma def ko, déedéet, dama koy teel a def, teel a def sa liggéey, teel a pare, teel a lal sa lal, ranger la sa kër. Sanse am na maanaa ci jeeg. Waaw, am na maanaa, am na ci solo torop torop torop, macha Allah. Yal na Yàlla def ñu koy fekkee ay déwéni déwéni déwén ci barke Nabi Moustapha. Yàlla def bu kenn manqué, ñu toog di ko fekkee. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke Nabi Moustapha. Voilà, gis nga ni ma ko dugalee nii, yii doy na nii, doy na nii. Yi ñu génnee ko parce que daanaka li ñu ciy dugal lépp c'est l'essentiel, dugg na bu baax a baax ndax dafa bëri woon. Ñu teg nii yi, ñëw mariner nag, mariner ko ci kaw ba mariner bi dugg ko. Voilà, ñu xool, des na fi ay laaj yu fi des, waaye c'est pas méchant du tout. Ñu génnee nii teg. Voilà, ñu jël teg ñi ngi ko dugalee nii, jeex na. Nii lay demee, nii lay demee. Léegi ñu ñoo defar tuuti nokkas bu ñuy boole ak kii bi tamit, Piqué bi, lii suñu nokkas la, suñu nokkas a ngi nii. Ñu def ci tuuti suñu saf-safal yi. Xaw ma ndax yéen a may jël nii ak parce que taal bi moo bari ay bagage. Ma jël nii tuuti ci épices yi, jël xorom tuuti sànni ci ndawal li pour sàppali ko tuuti. Voilà, ma jël tuuti ci xorom bi def fii, paprika bi, ok, mélange de bouillon bi, poobar bi, ma laal tuuti ci kaani gi, tuuti ci suukar bi, laaj bi tuuti, alors soble bu mokk bi tuuti, ñu jël tuuti ci paprika beneen bi, self kii bi, rose bi, ñuy laal ci tuuti. Ni ñu ko defee nii nag yépp a ngi ci, ñu jaxase ko ci nii, boole ko ci bagage yi ñu piqué ci biir xar bi rek, nga sotti ko fii tuuti mu gën a jaxasoo. Gis ngeen nii moo koy gën, nii ay gën. Gis ngeen mu dem nii tamit ci piqué bi pour mu gën a saf rek, pour ndawal yi gën a saf. Day mel ni genre roof, piqué ko ci biir ba mu saf. Caméra bi ndax mi ngi zoom affaire yi ngeen gis ko. Dugal fépp mu saf saf, parce que ndawalu xar nag il faut nga koy yërëm ci mariner bi. Waaw, bu doon ginaar la nga mariner comme ginaar yi, damaa jël sama temps mariner ko ba mu baax, ndax ndawalu xar il faut nga yërëm ko, il faut nga yërëm ko tuuti tuuti rek nga koy yërëm. Léegi fii ñoo ngi fi ak suñu roof ak suñu brodo. Brodo lañu jël fii tuuti nii, lépp ci mariner bi la. Lii mooy brodo. Brodo bi day dem ci carne comme day dem ci pasta. Brodo genre kii la, bouillon bu ñu toggee carotte bi, pomme de terre bi ak yooyu, moom la ñu jël tuuti def ci tuuti suñu moutarde bi tuuti rek pour bañ yàpp bi mu koy darloo. Ñu jël ci li des nii ci mariner bi, jaxase ko fii lépp, comme ça ñu mën koo diwee suñu xar, ndax piqué nañ ko ba mu baax. Gis nga, comme ça mu nekk benn effet bu liquide nii, day mel ni genre vinaigre rek, day nekk benn effet bu liquide pour diw ci xar bi rek. Nii lañ koy defee. Ak brodo bi tamit da ciy def goût bu saf bu saf. Voilà, ñu puus nii defar fii suñu jaxase bi yépp, li jëm ci brodo bi, li jëm ci safal xar bi. Jël suñu beurre liquide tuuti, lii beurre la, beurre ngi nii tuuti ak assaisonnement bi nii, ñu desal beurre bi nii, après moom la ñu toggee suñu sauce soble. Voilà, gis ngeen beurre bu ñu ci def nii, def ci tuuti attiéké bi, tuuti suñu soy soja bi tamit, tuuti rek, du soxor, lépp tuuti rek bu mu soxor, parce que mariner xar moom du ñu mariner ba mu saf. Bu ñu mariner ba mu saf dañuy yóbbu goût bi. Ndawalu xar moom mariner ko, mariner ko légèrement rek. Voilà, mais comme méchoui la, ci four la jëm, day gaaw a lewet, moo tax ñu ciy def nii tuuti xeetu beurre yi yax yooyu yëpp. Bu ñu paree rek teg ko suñu plate, toog ko ba mu ñor, yokkaat ci tuuti ci du ko yàq, tuuti rek, pas méchamment, tuuti rek, tuuti tuuti, et du sucre un peu pour aromatiser. Voilà, mu ngi nii nag, tout est bien, nii rek la. Yéen a ngi gis nii, ma zuma leen li, xool leen bi, pour diw xar mi rek la, beurre ngi ci yax lépp. Brodo bi mooy liquide bi, moo ko liquidal nii, parce que bii dañ ciy taamu mu xaw a liquide daal. Gis ngeen ko nii, dinañ ci desal nag bu ñu paree loo xam ne moom la ñuy diwaatee après ginaar, ndax ginaar yi moom mariner nañ ko ba pare. Léegi gis ngeen lii mooy fekk fii suñu bagage yi,